Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Daaru Karim, Touba Nayde jàpp Touba Bilal. Xibaaru digg bëccëg gi. Boppu xibaar yi ci gën a fees tey ji ñu fas leen ko faram fàcce la bokkoon na ci 3 décembre de bis bi ñu jagleeloon handicapé yi ñu ko doon màggal nag keroog ci 3 décembre bi. Loolu yi nag fi la ci Touba way laago yi fi nekk yëkkati ay kàddu di xam ne rek jamono ji ay jafe-jafe yi metti la ñuy jànkonteel. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Danañ ñëw demi tamit ca njaareem ci lël bu ñu fi doon amal jëmale ko ci ñi la di artisan yi doon leen a tàggat ci lu jëm ci wàllu audiovisuel, montage vidéo ko yu ni mel. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi ak kilifa yu yëkkati nañ ko fa ci biir ca foofee ca chambre de métier ba nekk ca njaareem. Ba tey ci wàllu xibaar yi danañu dem ca Bambey, ki leen di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njaboot gi ak xale yi di Fatou Diané fekk baax ci diwaanu Njaareem, dewoon na fa ngir seeti ñenn ci askan wi, muy kenn ku dafa am ñaari doom waaye keneen ka itam amaat ñaar, muy ñaar ñu dañoo ami seex ci génn kër waaye kenn ka xel ma taxu koo neex. Loolu yi nag waral délégation ministre ba demoon fa matsawu ko waaye yóbbul ko ay ndimbalam. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey te dinañ wax ci kile di As Diop, moom itam jiite entreprise bi di Ebour fekk baax foofee tamit ca Bambey, jël rek ay drap ngir baaxee ko ñi la di ndongo daara yi ngir jàpp leen ci jamonoy sedd ji, lépp rek bëgg ñu koy faral di jublu ci rek ci jamonoy sedd bi. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi. Lii dinañ ci wax itam lakk gi xew fële rek ci fii ci dëkk bu sell bi la di Touba, rawatina fay féete ak magasin Baye Dame. Lakk googee nag dëkkee tàkk, kenn xamagul lan la koy saafara ak itam fu muy jógee. Loolu nag waral ña fa yeewoo seen bopp ubbu ñuy wërte ndimbal. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi mbokk yi. Lii lañ fi fas yéene faram fàcce ci ay xibaar, toftal ci chronique Baye Cheikh muy jàngat gi ñuy amal altine bu jot. Xibaar yi daal di buur, ñu daal di ñaanalate.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki na ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki na ci micro bi. Mbokk yi dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp foole na ci àdduna ngeen mën ñuy teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu koy door rek 3 décembre bi lay weesu, muy ñetti fan ci weeru décembre wi ñu jagleel ñi la di way laago yi nekk ci àdduna wërngal këpp. Fi la nag ci biir réewum Sénégal ñu ko fi doon màggal. Ñi nag di way laago yi nekk fi la ci Touba nag amaloon nañu bis boobee. Nañu ko amal rek mooy ci ay ñaan waaye tamit wàccey kaamil. Ñi jiite nag handicapé yi fa nekk ba yi nekk ci Touba, kenn ca ñoom di Moustapha Thiam potoxlu na ca yëkkati ay kàddu, nee na daal faaw rek ñuy gëstuwaat leen ngir xoolaat seeni mbir, ndax li ñu xam rek mooy ay jafe-jafe yu méttee méttee la ñuy jànkoonteel. Moustapha Thiam ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Ñun màggale journée mondiale des personnes handicapées, Yàlla dafa dogal ñu nekk ay jullit doon ay taalibi Serigne Touba dëkk Touba gii nag. Journée mondiale bi fa mu jógee la ko sos mooy jox àq ak yelleef ki nga xamante ni dafay dund laago. Ci loolu lañ sukkandiku nag dem ci alxuraan, gis ni Yàlla moo ñu njëkk jox suñu àq ak suñu yelleef, ndax moom dafa am lu ko concerné muy inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ba tax na ñu jël natt bi nga xamante ni Yàlla teg na ko suñu kaw, ñu nangu ko. Bis bi bu ñëwee, ñun ñi nga xamante ni ay jullit lañ doon ay taalibe, dañ koy sant suñu borom, dañuy delloo suñu borom njukkal, wan àdduna bi yépp ni lii Yàlla teg suñu kaw nangu nan ko, ñu sant Yàlla dolli la in sakartum la azidannakum. Tey mbooleem ñi fi nekk ñëpp a kontaan ci ndaje bii, te ay personnes handicapées rek fi nekk. Li tax ñu kontaan ci mooy dañu nangu ndogalu suñu borom subhanahu wa taala. Looloo tax journée mondiale des personnes handicapées fii au niveau de Touba ni ñu ko ubbee mooy njàngum alquran. Wàcc nañ fi kaamil, jàng nañ fi ay xasida, def nañ fi ay istighfar, Ñaanal Sénégal, mais plus particulièrement ñu ñaanal toutes les personnes en situation de handicap du Sénégal. Ñaareelu pàcc bi mu jëm ci sunu digganteeg état ak sunu digganteeg population sénégalaise, ndax dañoo war a jot sunu àq ak sunu yelleef, ndax jot nañ ko suñu digganteeg suñu borom ba pare. Waaye nag bu ñu ko ay doomu aadama naree xañ, dañ koy xeex. Xeex bi nag du xeexu saaga, du xeexu xuloo, waaye xeexu laaj la, laaju yar ak teggin. Li ñuy laaj mooy sunu àq ak sunu yelleef, muy benn téere boo xamante ni Ablaye Wade bindoon na ko, mu pare woon 2010, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko à l'Assemblée nationale ba mu jàll, muy la loi d'orientation sociale. Ginnaaw bi Ablaye Wade wàccee nag, mu mel na décret d'application de la loi d'orientation sociale ba tey président de la République du Sénégal signé gu ko pour que handicapés yi mën a jote seen àq ak seen yelleef foofee ci biir loi ba. C'est très important parce que am na ay ndimbal yuy jógee ci état di ñëw, mais bu fekkee jógewul ci biir loi ba, dafa mel na ba tey xañ nañ suñu àq ak suñu yelleef. Waaw, blocage bi dañu gis ni rek ci suuf, boo xoolee ci suuf population bi, certaines personnes ni ñu jàppee personne handicapée yi, jàpp ni une personne handicapée dafa war a nekk kuy taxawaalu wala dafa war a nekk kuy yalwaan, kuy tàllal loxo. Dafa mel na loolu feeñ na ci, te état warta doxe noonu. Ñun état moo ñu war a jàppale ba askan bi xam ni ñun ñu am valeur la ñu. Léegi nag li tax ma wax loolu mooy état bi daf ñu fay fekk di ñu jox ay ndimbal, bàyyi fa la ñu loi d'orientation sociale bi jagleel. Kon dafa mel na état bi mi ngi ñuy dimbale, waaye ndimbali dafa mel na genre tëj làmmiñ la, noppi leen ngir ngeen bañ a laaj seen àq ak seen yelleef. Loolu nag dañ ko bëgg jeexal ci yar ak teggin. Tey Sénégal yëpp, parce que ñun au niveau national dañuy am information yi xew ci handicapé yi Sénégal yëpp. Sénégal yëpp tey xam lan la ñu soxla? La loi d'orientation sociale, état bi appliqué ko. Sénégal yëpp tey bépp handicapé boo gis ci Sénégal loolu lay xeex. Demal WhatsApp, demal Facebook, demal TikTok, association yëpp ñoo ngi bind seen turu association di réclamer que la loi d'orientation sociale soit appliquée. Xeex nañ ko ay at yu bëre bëre, def nañ ay manifestation, wàcc nañ sur le terrain, lu ne def nañ ko. Ci loolu nag lañ sukkandiku ba créer beneen kuréel bu mag bu mag boo xamante ni képp kuy président association ci Sénégal bokk nga ci kuréel boobu, muy CLAF, cadre des leaders des associations de personnes handicapées du Sénégal. Président association yu bëre bokk nañ ci di xeex ak yelleef. Loolu rek mooy seen combat moom. Demuñu laaj xaalis, demuñu laaj ndimbal, demuñu dara. Xam ñu ñuy laaj état bi la ñuy tàllal loxo pour mu jox personnes handicapées yi seen àq ak seen yelleef. Handicapées yi jot ko, ñi bëgg liggéey liggéey, ñi bëgg jàng jàng, ñi bëgg am accessibilité ci tabax yi am accessibilité, ñi bëgg def formation def formation.
Moustapha Thiam. Keneen it ku fa newoon di Soxna Abi Kane, moom itamit bokk ci jigéen ñi jiite way laago yi nekk ci Touba, moom itam yëkkati na fa ay kàddu di xam ne daal ber gi ak beddukante bi ñu leen di def ak soofantal bi ëpp na, rawatina rek ci barab yi liggéeykaay yi ak barab yi ñuy faral di dem, rawatina hôpital yi bu ñuy mucc. Foofee tamit ay jafe-jafe yi méttee métti la ñuy jànkoonteel. Loolu yi nag waral muy woo ñi la di kilifa yi ngir ñu yokk leen a taxaw, gën leen a bàyyi xel. Abi Kane ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Bis bi de li ku nekk am na bisam, tey mooy suñ bis ñun. Ku ñu ko xeebal mooy suñ bis, ku ñu ko rëyal mooy suñ bis. Ku ñu ci gisit nag jàpp nañ la te dootuñ la bàyyi, te fu nekkee di la ñaanal. Ku ñu gisul ci suñ bis bi fàtte nañ la, ndax moom rek lañ am. Oto boo arrêté, boo yoree pousse-pousse la yóbbu. Bu nekkee koo yaakaar ne war na laa dimbali, muy ministre wala muy maire wala moo ko xam ne am na dara ci Touba, soo ko jubee bu xool la mu doonu pousse-pousse mu aju veeram. Macky Sall nag ñun liñ koy ñaan ñun waa Touba, ayam gi nga xam ne moom la nekkee, xaw ma jeexal na xaw ma jeexal, bu bëggee ñu ñaanal ko lu kenn mësul def Touba nañu ko defal, mu def centre handicapé yi waaye yàlwaat. Ñun loolu lañ bëgg, ñun ab centre lañ bëgg. Boo amee centre, jël xale yu ndaw yi dugal ci ñuy liggéey, mag ñi nekk ci liggéey bi di commerce, bu boobaa yalwaan bi dina dañ. Te bu boobaa ku feebar dootoo jooy carte égalité de chance, ndax la ngay am ca biir centre ba moom ngay dimbali ko. Kon ñun jàngal ñu nu ñuy nappe moo ñu gënal may ñu jël. Ñun handicapé yi loolu lañ bëgg. Bâtiment yeeg kër ga nga dëkk, waaye man am naa ful lay ku ma soxla ca suuf laay toog xaar la. Bu ma toogee ca suuf koo mën a doon nga wàcc. Te nag loolu am na ñoo xamante ne diis nañ, ndax yàlla bind na handicapé mais yëpp yemuñu. Ndax am na ñoom dañoo diis, dañuy daal di gis seen bopp tourné. Kon bu ñuy liggéey nañ sóoraale handicapé. Bu nekkee man moom bala ma faa jógee sama soxla lijjanti, ndax dinaa xeex, dinaa xuloo, dinaa fexe ba nga wàcc. Am na ñu muy dane nag moom seen soxla du faju, ndax dañuy tourné waat, yàllaa leen ko bind. Xanaa ñu boole leen ci projet yi ñu liggéey, ndax handicapé boo gis responsable la, famille yëpp moom lañ yaakaar. Te it nag autorité yi bu ñu amee lu ñu bëgg ñëw ci handicapé yi de, Te it nag képp ku ci tëdd ba guddi nga gént dee, boo demee ci sëriñ bu la digalee ni la demal sarxe, da nga wërub la fañ boo ko sarax, da nga wëri la fañ boo ko sarax. La fañ ñi nag ñoo war a am fulla yi, oto bu tooy bu taxaw yi sarax leen ak sarax bu mën di doon ñu lànk bañ koo nangu. Mënu leen ñoo dimbali ñu màngoo ci loolu. Ku la ci sarax rek am na lu mu bëgg ngir Yàlla. Ku nit ku ci taxawatee akub kàkkaat jox la derkaal wala mu jox la suukar wala mu jox la takkub xorom ndax bëgg a sëf nit, lànkal lànkal ba tëdd ca naaj wa. Ñun ñoo leen di fajal seeni soxla de, ñun ñii ñoo leen di fajal. Yéen it lànk leen ba tëdd ca naaj wa. Waaw, nañ ñu jàppale ñu liggéey, bëgg nañoo liggéey de, dañoo amul ku ñu jàpp.
Abi Kane moo doon wax ci turu kuréel googu di association bi ëmb way laago yi nekk ci dëkk bu sell bi la Touba. Ñuy fàttaliku nag boobu bis ñi ngi ko doon amal bërki démb di 3 fan ci weeru décembre, muy bis bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp, rawatina ñi yëng ñi di way laago yi. Mbokk yi, dañuy dem ca Njaareem wax leen ci tàggat bi ñu doon amal jëmale ko ci artisan yi, di leen tàggat nag ci lu jëm ci wàllu audiovisuel, maanaam montage, reportage ak i son. Loolu yi nag ña ngi ko doon amal ca chambre de métier ba nekk ca Njaareem. Kenn bokk ca ñoom ti leen doon tàggat, waaye tamit bokk ca kilifa yi nga xam ne ñoo doon taxaw lu ni mel, di Mamadou Sow, moom moo jiite chambre de métier ba nekk ca Diourbel. Yëkkati na fa ay kàddu sant ak sant ak kàddu ngërëm, ak itam loolu yi njëriñ lu mën na ko amal ñi la rek di artisan yi. Mamadou Sow ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Dafa am ay suñu mbokk artisan yoo xamante ne dañ leen doon formé ci wàllum audiovisuel. Nga xamante ne mooy boo koy seet, ñi nga xamante ne dañuy yor seen i caméra, ak ñi nga xamante ne dañuy yor seen i appareil, seen i appareil photo, ak ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci mbirum écriture. Ñooñu lañ fi doon dajale woon. Moo am ñaari groupe nag. Benn groupe bi di groupe boo xamante ne ñu ngi leen formé Mbacké, benn groupe bi ñu ngi leen formé fii ci Diourbel. Vraiment formation bi jaar na yoon. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, ndax ñi nga xamante ne ñooy bénéficiaires yi, bu ñu leen laajee aussi, ñoom nee nañ xam nañ ci luñ ci xamutoon, te it am nañ ci yokkute bu baax a baax. Kon ñi nga xamante ñun ñi nga xamante ne aussi ñun la fi Yàlla bàyyi tey, ñuy président chambre de métier région de Diourbel, ci kaddu artisan yëpp ñi nga xamante ne tey ñoo fi daje woon, ñu doon def formation yi. Dañ aussi ñi nga xamante ne ñooy formateurs yi tamit, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ndax seen directeur monsieur Diallo teew na fi. Nga xamante ne yomb lii yombul, parce que am na ñoo xamante ne aussi bu ñu leen masaan formé ba pare rek, même formateurs yi sax ñoom gaa doy nañu ci teew ci remise bi, mais moom daf ci ñëw dolli ko ci, wane na mbir mi yitteel na ko. Kon nag ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax ci taxawaayam, di ko rafetlu, di ko ñaanal Yàlla suñu borom li mu ci bëgg, suñu borom jàppandal ko ba ñi nga xamante ne ñoom lañ formé, ñoom itamit am ci lu ko seen njort. Am na ñu ci bëree bëri dañ daan wax naan carte chambre de métier lu muy jariñ, su ma ko amee tamit amuluma njariñ. Mais loolu ñi koy wax dañoo xamul, parce que mi ngi mel ni ki ne Sénégal laa te amuloo carte d'identité. Mënoo ne borom métier laa di bëgg a di casse ses droits te amuloo carte chambre de métier. Yoon dafa def képp ku yor métier ak métier mu mën di doon, parce que chambre de métier, corps de métier yi mu ëmb dafa bari, ëpp na 120 corps de métier. Kon donc xam nga ne kooku nekkul lu ndaw. Ñun li ñu mën rek mooy toujours ñu ngi sensibiliser, mu won leen ne lii tax bokk chambre de métier baax, lii tax am carte chambre de métier baax. Parce que chambre de métier tey, boo amee carte chambre de métier, am nga say droit yoo xamante ne tey boo bëggee ay financement, wala nga bëgg ay formation, wala nga gis lenn ci chambre de métier, am nga sañ-sañu ñëw fii ci direction bi, taxaw ne man lii laa bëgg, wala lii laa bëgg ñu defal ñu. Su boobaa ñun li ñu war rek mooy taxawu la suñu kem kattan. Mais nag doone rek maanaam man ouvrier la, fu la neex nga taxaw wax lu la neex nga wax, tey amuloo carte chambre de métier, kooku day wane na nag yow li ngay wax yow ñoru la. Chambre bi tey ni ma fi Yàlla tege tey la fi mën a tege ki nga xamante ne sax amul chambre, amul carte chambre de métier, ci kaw muuti ko. Ndax dañ nekk fii toog tey, importance bi mooy na nekk ouvrier di yëngutu, am place am carte chambre de métier boo xamante ne chef d'entreprise lay doon. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko am. Ku ne mën na ko am, ndax chambre de métier, nee naa leen li may wax toujours rek, benn xel mënu ko yore.
Mamadou Sow moo jiite chambre de métier ba nekk ca Njaareem. Ba tey foofee la ñuy des, ndax ñi bawoo woon nag ci Touba di artisan yi, ka leen fa teewaloon di Babacar Wade, moom it yëkkati na ay kàddu ngir àgge leen njëriñ lu formation boobu yi ñu leen doon amal jëmale ko ci audiovisuel mën na leen koo jëriñ. Babacar Wade ay kàddoom ñaan daandoo teewlu ko.
Di wax ne tey événement bi ñu doon joxe attestation yi muy certificat de spécialité bi ci wàllu montage la ak reportage ak son, boo ko tënk yëpp muy audiovisuel comme ni ko Galas waxee, muy ñoo xam ne ci ñun lañ bokk te amaana sax xamuñu woon ne ci ñun lañ bokk, ci secteur artisanal lañ bokk parce que ay professionnel lañ. Ñu ñëwoon fi tey doon ko tëj te seqoon ko ci turu suñu kilifa Mamadou Sylla Sow di président chambre de métier, ak ci teewaayu directeur généralu Solimo di monsieur Diallo, ak formateurs yi ak bokki artisan yépp, ñu daje woon fi ci formation bu ñu defoon ca weer wee ca gannaaw ci wàllu yokk xarañteef ci gone yi, ci wàllu lépp lu aju ci audiovisuel rek ci benn pàcc comme yooyu ma leen wax, moom moo ñu fi dajale woon tey. Waaw, loolu de bokk na ci révolution boo xam ne moom lañ def ci chambre de métier bi d'une manière générale ci réew mi sax, ndax 3FPT bu ko état bi mettre en place, mu war a jàppale sénégalais yi ñu am qualification professionnelle, nga xam ne moom la liggéey la boo xam ne nii nguur gi ñoo ko sant ci turu président son excellence monsieur Macky Sall, muy structure boo xamante ne nii képp ku nekk ci réew mi di ndaw war bëggum xëy faw mu la qualification professionnelle. Ñun nag ci loolu lañ sukkandiku ba wax ne bu njëkk ni ñu daan def former pour former wala former nit ñi bàyyi leen ñu def, ñun loolu du suñu objectif. Bu ñu former ba pare dañuy def suivi, gunge nit ki ca la nga xam ne formé nañ ko ci mu mun koo jëriñoo. Loola nag pour mu jëriñoo ko dafa am ay ponk yu bari yoo xam ne da nga koy gungewaale. Lenn li koom moo koy def, te am na structure yoo xamante ne nii état bi mettre na ko en place pour mu jàppale artisan yi am formation ci ñu soqali seeni entreprise. Buñ ci tuddee DER, tudd ci ADEPME, tudd ci lu mel ni ANPEJ bu dee jeunes yi, ak yeneen yoo xam ne limuma ko, lu mel ni APDA nga xam ne ñoom ñooy promouvoir tout ce qui est artisanat ci biir secteur bi. Yooyu yëpp ay structure la yoo xam ne état bi moo ko mettre en place pour ñu gunge artisan yi waxtu wu ñu amee qualification professionnelle jógee ci formation rek mën a jëriñoo li ñu leen doon jàngal. Ndax tamit jàngal nit ki te encadré woo ko, financé woo ko, amul matériel, daanaka amul njëriñ. Donc chambre de métier taxawaayam tey mooy njaboot googu nga xam ne tey moom la ñu yàlla booleel muy 120 corps de métier yu bokkul. Corporation bu ci organisé wu rek am say papier yi nga xam ne war nga koo am, incha allahu taala boo bénéficier formation duñ la bàyyi, danañ la gunge ba la taxoon ñu former la nga mën koo jëriñoo, mun a soqali sa entreprise. Te soqali entreprise yi aussi mooy soqali nit ñi. Te ku ne xam ne Touba taxawaayam ci région de ci Sénégal jël naa ko, waaye ci région de Diourbel, ndax Touba ku ne xam na ne napp amu fa, industrie amu fa, lan moo fa am? Artisanat moo fa am ak commerce informel. Kon donc ku dugal sa loxo ci xale yi ñu fexe ba am qualification professionnelle, kon utal nga leen um xëy. Te ku utum xëy rek doo am jot ba mun a dugg ci yeneen yoo xam ne ay détails la. Moo tax ñun ñu fas yéene cee dox suñu jéego suñu kem kattan.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 47 minutes ca Touba Ngégey ak Njaliñ di ay dëkk yu ne ci département bu Bambey. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ca Njëliñ googee la ñuy dem, di ab dëkk bu nekk ci département bu Bambey. Foofee nag genn njaboot la ñu fa ràññee, muy ñaari soxna yu bokk ca njaboot ja, amandooy seex, ku ci ne rek am ñaari doom. Loolu yi nag ñu nemmeeku ca kenn ku dafa yor wéradi xel ca jigéen ña. Loolu yi nag waral benn délégation bu bawoo ca ministère de la petite enfance et de la famille bi nga xam ne ki la di Fatou Diané mi fekk baax ci njaaree ma ko jiite, dem fa ngir taxaw leen ak jàppale leen. Ba ñu fa àggee nag, ka doon wax ca turu délégation ministre ba, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Dañu xëy tey mu gis ne am na famille bu nekk Bambey, à 3 kilomètres de Bambey, ñu nga xamante ne dañoo am ay seex nekk ci ay difficulté. Mu ne lépp lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi, ñu ñëw xool famille bi naka la ñu taxawee, lan mooy seen ay besoins primaires, ñu fajal leen ko en attendant ñuy xam ban accompagnement la ñuy am ci dimbali leen. Loolu moo ñu fi indi tey. Ñu indi nag asaka yéeneem, ndax yéeneem ëpp na lii, mais comme dafa jàmp, ñu ne nañu ñëw fex nañ lañu jàppale boroom kër gi, ndëgam ay seex lañ te ñëpp xam nañ ne seex dafa metti. Moo tax ñu ñëw indi leen lii pour jàppale leen ko. Comme ñu biñ ñëwee fii ñun lañu xam ne dafa am soxna soo xamante ni moo leen moo jur seex yi ba pare am problème mu xel. Ministre bi moom amul xaaj ak seen ministère bi, donc ñëpp la boole njaboote, rawatina ñi nga xamante ne mënuluñ seen bopp. Donc dafay am prise en charge bu différente boo xamante ne dina ko am, te incha allah dinañ ko taxawu ba mu xam ne ministère de la femme et de la famille ñu ngi ci wetam. Ñun ni ñu def tey ba jot cas bi, ndax cas bi midi lañ ko yëg, jota guddi jotagul, ñu def tout ba ñëw. Bu doon tey du Jurbel, bu doon nekk beneen dëkk la it, dañuy def tout ba xool suñu service déconcentré yi ne foofu naka lañ leen di yebale, ñu dem xooli famille boobu, dem taxawu leen, ñu doog a am un accompagnement dans la continuité. Donc dañuy wax ñi nga xamante ne ñoo dimbalante gi, ñun Sénégal loolu la ñu xamee, dañuy ñaan ñëpp ñu bokk dëkk, ku nekk ngay nemmeeku sa moroom. Loolu mooy tax soo mënalul sa moroom, soo ko jàllalee ci yeneen pàcc yi, xëy na autorité bi dina ko yëg ba mën a ñëw dimbali kooku.
Kooku ngeen doon teewlu noonu ñu la ko waxee di Madjiguène Mbaye Diop, moom moo doon wax ci turu délégation ba jóge woon ca ministère de la femme et de la petite enfance bi kile Fat Diané jiite te fekk baax ci Njaareem. Ba tey ca Bambey googee la ñuy des waxaat ci leneen, kile di As Diop mi jiite entreprise bii di Ebur, di entreprise de construction bâtiment urbain et ruraux nag dafa doon baaxee ñi la di ndongo daara yi fekk baax ca Bambey ay jumtukaay ci sedd bi, rawatina ay darab yu dañu koy sàngoo. Ana nag xalaat bi fu mu jóge ak lu tax mu def ko, kile di As Diop yëkkati na ci ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Bi ma ko njëkkee di def, dama tëdd guddi toog ba yàgg ma liw. Bi ma liwee te daaw defoon naa ko, ay kaamil lañ ma joxoon ma dem yóbbu ko ci daara, mais Touba laa ko yóbboon. Ma xam ne lii kat fii laa nekk Bambey, naa koy defee fii ci Bambey, ndax dërëm bi may amee Bambey naa koy delloo bi Bambey. Ma tëdd guddi, sedd bi métti, mais ma xool doo ma xalaat ne dongo yi de duñ sàngu. Ma ne ah kon de man naa lijjanti lu bon bon, bu dee mbalaan lu mu oyof oyof te ma jox ko benn dongo mu sàngu ko, yëg ne As Diop jàppale na ko ci sedd bi rek, dama koy sant Yàlla, ndax nit ki li ak njaamu Yàlla fu ne mën nañ ko faa jaamoo Yàlla. Politique wu ma ko, xëccoowu ma ko kenn. Mën na ma wax ne ñaar nit de mën nañu wax ne bi ma ko waxee jàppale nañ ma, muy Amadou Fall Diouf, yëkkati na as wecc nam dama jàpp lii dama bi nga ko commencé maa la ci jàppale, ak Magat Magu Modou Gueye. Waaye bu dul loolu amul keneen ku ma tàllal loxo na ko sama yëf laa jënd. Entreprise bi ñu yor nii mu gën a jëm kanam ba luñ gën a mën a yéene ci daara ñu def ko ci daara, te loolu donc moo tax ñu de du puukare. Boo gisee ñu koy filmer nii nag, am na ñeneen ñu ne su ñun suñu wet ñoo xam ne ñu nekk seen ruq, am nañ amuñu xelam def li, mais am nañu yéene. Boo leen ko buñ ko gisee dinañ am yéene bokk ci ànd ak ñun di ko def ëllëg, wala koo xam ne nii bëggoon na ko def mais xamul ba buntu la koy defee, te buntu jaamu Yàlla yi bari na. Loolu donc moo wane ñu wane ne pour nit ñi gis ko ëllëg gën see jàpp, ndax daara dañ leen war a jàppale.
As Diop di ki jiite entreprise bi di Ebur, noonu ñu leen ko waxee woon, entreprise de construction bâtiment urbain et ruraux. Mbokk yi, bu ñu jógee Bambey dañuy daal di barastiku ñëwaat fii ci dëkk bu sell bi la di Touba. Ñu dëkk nag ca boori magasin Baye Dame ca yoonu Daaru Musiwa. Jamono jile nag ay jafe-jafe yi méttee métti la ñuy jànkonteel, ndax ak lakk la ñu fa nemmeeku ay fan a ngi nii, lakk gaa ngay sër sër yi di tàkk ba nii nag amuñu lu ko saafara. Loolu yi nag jur njàqare ci seen biir ba ñuy woote ndimbal. Ñenn ña fa yeewoo seen ay kàddu, ñaan doo teewlu leen.
Démb daal la tàmbalee tàkk. Démb ci suba la tàmbalee tàkk. Tey jii tam bi ma génnaatee dem hôpital, waan ma ne kër gaa ngi tàkkaat.
Sa kër rek la?
Waaw, sama kër la, waaw. Ak xanaa sama kër rek ak kër Aydara mi ak kër Ousseynou Fall la ak ñaseen bi. Koy métti na lool, waaye nag mu pexe mu si noonu nan ko delloo Yàlla rek, ndax Yàlla moom moo ginnaaw moo ko joxoon. Ah moom bu ko defee tam ñu xam ne loolu la Yàlla dogal nag rek.
Mbir mi daal moom lu nu jaaxal la. Démb daal la fi commencé tàkk. Ba mu tàkkee ci kër Mass Badiane daal, bañ fayoo pare la sama kër jàpp. Waaye nag man Yàlla dogal na bi sama kër jàppee, wàll yi dañoo gaaw daal. Wax dëgg Yàlla ñoo ma ci dimbale ba lu bari bare bari yàqu fi. Am na fa nag lu yàqu, waaye lu bare bari yàqu fi ndax dañ wàllu yee gaaw. Moo tax moom Yàlla def na ci sutura. Waaye nag ba léegi moom kër yi ñi ngi continuer tàkk daal. Buñ fayee fii, fi ci des tàkk. Moom daal xam naa ne ñun daal am nañu jaaxle daal. Buñ fayee kër bu toog ab diir rek ñu ne geneen kër tàkk nañu doog wuti wut foofa. Man nañoo wuti foofa, kër gi tàkkoon commencé wa tàkk, ndax moom am ci kër Mass Badiane gee léegi. Dañoo fay ba ne bay dem ci geneen kër mu tàkkaat ci kaw. Moom daal fi mu ne xam naa yëfi daal doy na waar. Moom daal bëgg nañ ku dimbale dool nuy ñaan daal. Ba léegi kay xamul lu koy taal moom. Dañuy jekk-jekk rek gis muy tàkk. Waaw, yéeme na lool kay. Man maa ngi koy soog a gis. Lu mel ni kay mi ngi fi soog a am ci koñ bi moom. Ndax koñ bi yàgg naa fi, xam naa ñi ma fi njëkk bariwut. Waaye lu mel ni moom mi ngi fi soog a am.
Man daal bu du ko amoon te moo nu gënal. Ndax moom fi ne bu dee baatin wala saayir rek. Ngeen ñaanal nu moom mu dem yoonam. Waaw, loolu daal lañ bëgg. Waaw, métti na moom. Waaw, yëpp génn, yëpp génn. Waaw, yëpp génn fi ne. Ndax fi ne mën ngaa toog rek ci ruqi kër gi moom day toog yàgg rek ñu ne bara sàng nga tàkk nga daw nga génne feneen tàkkati. Moom daal kenn xamul lu mu doon fi ne.
Ñooñu di kon noonu ñu leen ko waxee, ñooy yeewoo ca quartier boobee dend ak magasin kër Baye Dame, kër Baye Dame fii ci dëkk bu sell bi la di Touba ca yoonu Daaru Musiba. Noonu ñu leen ko wax rek, muy ak lakk gu ñu fa nemmeeku guy sër-sër yi di tàkk te xamuñu sawara si fu mu jógee. Mbokk yi, kon niñ koy faral defee altine bu jot muy jàngatu Baye Cheikh, tey ji la ñu fas yéene cee ñëw àndate ci ak Baye Cheikh ci geneen fànn, ñu àndandoo teewlu ko.
Jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati fañ ma yóbbanteeti ay laaj. Mbokk yi, marché gare ba ku ko xamul it dégg nga ko ci mbedd 120 mètre ci la nekkoon. Waaw, mbedd 120 mètres. Mbokk yi, ana lu waral lii? Jaaykatu léjum yi ak géej yi ak ñoom seen lañ fa yóbbu woon ngir ñu toog xaar ñu yeggali marché Ngiraneen. Ay at marché ba të yegg. Mbokk yi, lu tax marché Ngiraneen mënta yegg? Ana lan moo ne ca biir? Ana entrepreneur ba ak ña nga xam ne ñoo doon taxawu marché ba? Mbokk yi, lu xew ba ay at marché Ngiraneen mënta yegg?
Fee jaaykatu lëjum ya nekkoon, ñu mujj ko soppar ñi marché ca kaw yoon wa ci wetu chemin de fer, am nu ñëw tabax fa ay cantine, ñeneen ñëw dajale fa ay cantine def ko ay kër, ba mbedd ma mujj soppeeku ay dëkkuwaay ak barabu liggéeyukaay. Mbokk yi, ñàkk kaaraange am fa, coow lu bëri, ndigal wàcc jaar fa mu war a jaar, ñu ne marché gare ba daf fay jóge, lépp lu nekk ci kaw 120 mètres bi dañu ko fay jëlee, muy lu am solo te dëkk bi yittewoo ko lool. Te nee nañu 120 mètres bi wër Touba, bu ñu noppee ci la ñu jëm. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk ci kaw yoon wi, moo xam nga tabax fa kër, moo xam nga tabax fa garage, moo xam nga tabax fa say mbaaru xar, waajal, ndax kat ab jaaruwaay du jaayukaay, waaye ab jaaruwaay du dëkkukaay, ab jaaruwaay du bërëbu liggéeyukaay. Jaaykatu lijum ya nekkoon ca marché gaar ba nag nee nanu ndax dañu cee bokkul am dañu leen a sàggane, te ñi ëpp ci ñoom di ay soxna yu jàmbare lool. Bu fajar jotee ñu xëy fexe ba kër gu nekk léjum ya tasaaroo ca. Jaaykatu léjum yooyee nee nañu ku xëy jox sa soxna dépense, bu añ ba neexee baleen xel ci lañu sonn nañ ci toltolaan li, ndax jotul ñu wutal leen barab boo xam ne njaayum léjum ak yamuy àndal képp a koy tax a jóg? Ndax jotul marché yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi te ñu mën koo yeggale, ñu tàbbi ca di ca liggéey, ñu yeggali ko? Ndax jotul ñu yeggali marché Ngiraaneen ba wutal leen fa barab boo xam ne dootuñ fa jógati? Mbokk yi, lu xew? Jaaykatu lijum yi nee nañ ndax dañu leen a fàtte am dañu leen a sàggane? Dañuy laaj rek mbokk yi, ku xam wax ñu. Waaye mbokk yi, ña newoon ca marché gaar ba tabax ca mbedd ma, moo xam bërëbu liggéeyukaay, moo xam ñu mujj koo def ay dëkkuwaay, ba ndigal ñëwee jële ko fa, war faa jële lépp lu nekk ci kaw 120 mètres bi, ñoom it ñoo ngay laaj ba xam mbaa du am xejj ak seen, mbaa du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. La fa nekkoon ci ay kër te waru faa nekk, la fa nekkoon ci ay bërëbu liggéeyukaay te waru faa nekk, lu tax ñu jële fa yii bàyyi fa ya ca des? Dañuy laaj rek lu xew, ku xam wax ñu. Ndax la fa jëlee kër ya nekkoon ca kaw 120 mètres ba, la fa jëlee bërëbu liggéeyukaay ya nekkoon ca kaw 120 mètres ba te ñu toj leen, ndax war na faa bàyyi yeneen bërëbu liggéeyukaay? Ndax war na faa bàyyi yeneen kër ya nga xam ne dañoo laal ca mbedd ma te war faa jógee? Lu xew? Dañuy laaj rek mbokk yi, nañu ci ba xel de, ndax kat ki ne ci kaw mbedd mi ñu ne ko fi nga nekk waroo faa nekk, mu nangu ñu jële fa ay barabam, bu jàkkaarloo keneen koo xam ne ñoo bokk mbedd mu ñu nekk, ana lu ko fa war a bàyyi? Ndax dafa war a am ñoo xam ne dañoo war a sàmmonteeg yoon tey nekk ci yoon, ak ñoo xam ne waruñoo sàmmonteeg yoon ak dund na ci yoon? Mbokk yi, la fa jële ñii war na faa bàyyi ñii. Lu xew mbokk yi? Dañuy laaj rek, ku xam wax ñu. Li wér te wóor mooy bu fekkee ne bëgg nañoo delloo xar kanamu mbeddi Tuuba yi mu méngoog dëkk bi comme ni ko sëriñ bi bëggee, warta am kumba am ndey, warta am kumba amut ndey, te jàpp naa ne amu ci. Am déet? Damay laaj rek, ku xam wax ñu. Nañu xaar ba xam nan la wànnent di mujjee ak i gëtëm, ndax kat la ca kanam rawuli bët.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Baye Cheikh Amar, ku xam wax ma. Man moom la ma ca xam mooy xam naa ni Baye Fall yi ndigal rek la ñuy xaar ngir jëfe ko. Kon Baye Cheikh Amar moom yi ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi altine bi li di ñëw, waaye di fàttali rek des na leen ko tollantil ci sun xibaaru guddi gi. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Nes kiis ñu defuk fàttali ci li ci gënoon a fees.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram fàcceel, muy bis bi ñuy jagleel way laago yi ñu ko doon màggal ci àdduna wërngal këpp, file nag ci dëkk bu sell bi la di Touba. Ñi ngi ko fi doon màggal ci googi kuréel nag, te ñi leen jiite di Moustapha Thiam yëkkati ci ay kàddu, moom ak ki la di soxna Abi Kan, nee nañu daal lewaayu gi ak yalwaan gi ak tàllal loxo gi daal sàppi na leen. Li ñu bëgg rek ñu wutal leen seen yëfi bopp. Teewlu ngeen ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey itam demoon nañ ca chambre de métier ba nekk ca Njaareem, foofu tamit ñu fa doon tàggat ay ndaw, lu ci toll ni 50 ndaw ñu leen doon tàggat ci lu jëm ci way xarale yi, rawatina li di audiovisuel. Ñooñu nag yëkkati ci ay kàddu am mbégte, waaye ki itam di Mamadou Sow ma jiite chambre de métier ba nekk ca Njaareem, teewlu ngeen ko kàddu yu yëkkati na ko. Dem nañ tamit ca département bu Bambey, wax ci dëkk bi la di Njaliñ, di ab dëkk bu nekk ci département bu Bambey. Foofee tamit ñu nemmeeku ci ak njaboot ku ñaari soxna yu jur ay seex, ku ci ne rek daal di am ñaari doom. Loolee nag ñu amandoo ko, waaye nag di cay dund ci ay jafe-jafe. Kenn ca soxna yi nag am wéradi xel. Loolu yi nag waral délégation bu bawoo ca ministère de la famille et de la petite enfance bu Fatou Diané demoon fa ngir yóbbal leen seen i ndimbal ngir taxaw leen. Ba tey foofee ca Bambey, keneen itam doon taxawu ñi la di ndongo daara ci lu jëm ci wàllu ay darab yi ñuy sàngoo ci jamonoy sedd ji. As Diop ma jiite Ebour di xam ne lam ci.
Ci jublu rek moom mooy jàppale leen ngir rek ci jamono sedd gi ñu mën a am ay jumtukaay. Wax nañ tam ci biir xibaar yi fii ci Touba, ñu dëkk ca magasin Baye Dame ca kër yoonu kër Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke wa, ñoom itam di dund ay jafe-jafe yu metti. Li ko waral rek mooy ay lakk gu dañ ko fa gis muy sër sëri di tàkk te xamuñu saxaar saak tàkkaay ga fu mu jugee. Lu ni mel nag waral ñuy woote ndimbal ngir ñu jàppale leen. Teewlu ngeen njaboot ga ci biir jotaayu xibaar yi. Mbokk yi, lii teg nañ ci chronique Baye Cheikh tey mu ñëwoon di waxtaan ak ñun ci lu jëm ci wàllu yoon yi nekk file ci dëkk bi ak ni ñu koy occupé. Loolu yi nekk lii tëj ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ amoon yéene àgge leen ko ci ay xibaar. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox tig daje incha allahu rabbi ci xibaaru 8 guddi yi, 8 guddi yi ñu fas yéene cee àndaat. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.